Ngand wii fii au Sénégal. Ci PGA boobu dañu doon sargal Moustapha Niass, dañ ko jox raaye bu ngand ngand, muy seen distinction bu gën a ngand wii fii au Sénégal. Ñoo jàkkaarloo.
Sàmm jikko yi ak sànq jikko yi.
Dégg naa benn mbaam nag buy ŋaax ko ci bëri bu sant waar. Laajal moo xam ndax PGA la bokk.
Ah bon?
Kooku dégg naa xale yi dañ ko yóbbu, dañ ko war a yóbbu ci dalal xel yi daan fa wérul. Du dalal xel ñu ko war a yóbbu, parce que dañ ko war a yóbbu, mbaam la donc.
Dégg naa émission bi.
Waaw.
Waaw, man maa ngi déglu émission, maa ngi koy suivre. Di rafetlu émission bi.
Ok, ñu ngi la ci jaajëfal, jërëjëf.
Ci PGA boobu dañu doon sargal Moustapha Niass, dañ ko jox raaye bu ngand ngand, muy seen distinction bu gën a ngand wii fii au Sénégal. Ñoo jàkkaarloo.
Sàmm jikko yi ak sànq jikko yi.
Dégg naa benn mbaam nag buy ŋaax ko ci bëri bu sant waar. Laajal moo xam ndax PGA la bokk.
Ah bon?
Kooku dégg naa xale yi dañ ko yóbbu, dañ ko war a yóbbu ci dalal xel yi daan fa wérul. Du dalal xel ñu ko war a yóbbu, parce que dañ ko war a yóbbu, mbaam la.
Waaw, ñu
Non, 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 mais attendez, man maa ngi wax, ma tey waa ji may déglu.
Moo nekk nii ci ligne.
Allo.
Ok, ñu ngi lay déglu.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Waaw, ñu ngi lay déglu baax. Ata waxal.
Man maître War ma.
Ok. Non, bul déglu télé bi da foog nga wàññi télé bi ngir nga mën a participer.
Dégg naa émission bi.
Waaw.
Waaw, man maa ngi déglu émission, maa ngi koy suivre. Di rafetlu émission bi.
Ok, ñu ngi la ci jaajëfal, jërëjëf.
Dégg naa intervention yi. Intervention yi yëpp dégg naa ko.
Ok, mais bul déglu sa télé, boo déglu sa télé day yéex, foog nga déglu direct nii quoi.
Yaakaar naa ni man
Bàyyil télé bi nga mën a jokkoo ak ñun.
Non, man maa ngi bàyyi naa télé bi, xooluma télévision bi.
Ok, bismillah.
Là c'est bon.
Ok, c'est bon.
Ma ne laa baax na.
Ok, baax na.
Voilà, léegi donc suivre naa émission bi. Li mu am na mu ci fekkee daal, mais am loo xam ne dama def émission bi.
Ok.
Yaakaar naa ne wax ji li ma ci waxoon du ma wax lu ko weesu quoi. Ñun ñuy toog di wax, gënu ñu nekk jullit ci ndey, ci baay ak ci yar. Kon ñooñu toog daan dañuy soxla ay sàmm jikko yi, nee naa leen sàmm jikko. Il faut que ka moo leen sàmm lu jikko. Ahmed Khalifa Niass, déglu naa ko sànq. Dama bëgg Sénégal ñu bañ a jàppe ni ñu ay dof. Y a 11 millions de musulmans au plus.
Ok.
Sénégal, affaire góor jigéen jiitu suñ juddu ñun. Mais dama yaakaar ñi ci njàng day góor jigéen, dama yaakaar ni seen ndaw wala seen ndaw wala seen benn adduna dans le passé dañ mos a am affaire ay góor jigéen, loolu laa yaakaar. Tant qu'il soo nag laa wax. Ñooñu toog ci plateau ak ñeneen ku ci daal soit góor jigéen daf la mos a sàkku wala mos a tëddal ci góor jigéen.
Ok.
Parce que man góor jigéen, lesbienne, jigéen ak jigéen, ñaari tur yi. Même dañ dem ba sax day toog day commencé feeñ seen kanam yi. Xale sa yaa ngi di yàq actuellement. Sëñ Mountakha maa koy gërëm di ko sant, sëñ Mansour. Mais ñooñu dañu yore ci kersa ak sutura amee xam ne wax ci la ànd à 100%. Dégg naa ngeen naan waa ñu fajal suñu bopp. Comme yeneen dëkk yi di ci def jël ay pneu takk ko seen baat. Mais Makhtar Gueye moom wax loolu déjà, na jàpp ni moom loolu su amoon mooy le premier qui sera à la barre comme état commanditaire de l'assassinat. Dama koy wax lu leer.
Ah, Mame Matar ngay waaw, Matar moom.
Ay sàmm ñu wala ñu taxaw ay kanam.
Bul ma wax loolu ma waxul de, dama ne dañoo bañ li dal dëkk yooyu dal ñu.
Kan ngeen yàpp. Tata Cheikh Oumar Diagne, man jàngam sa góobu. Mais foofu laa terminé ah. Te di nga ñëw assemblée bi, loolu ngeen wax. Mais Cheikh Oumar Diagne maa ngi koy yëgal ni moom ci benn wax naa ko Pape Alé Niang. Mais moom dinaa ko jàpp dóor ko def comme ni ñu def jigéen, naa ko duma bëccëg naar, parce que ñoom mooy Macky Sall jàpp les ministres dina xam man bokkuma ci loolu. Dinaa ko duma bëccëg naar.
Honorable, wax ji na teggin waay, wax ji nga baal ma honorable. Jërëjëf, wax ji na teggin waay honorable ah. Voilà, booy wax ak sénégalais yi quand même na wax ji tegginu quand même. Jërëjëf, jërëjëf, nga baal ñu ah. Waaw, parce que aussi. Ok, voilà, parce que yenn wax yi bu ko nit di wax aussi ci plateau vraiment xaw na doy waar ah. Waaw, vraiment, parce que yéen d'accord ak professeur Abou Wele, ñu déglu ko.
Alors ñoo ko dégg na Mame Birame, wax jaa ngi noonu de.
Waaw, wax ji Animateur émission bi rek wane na wax ju ñaaw ji fu mu jóge. Bu demee ba nit ki intervenir mu naan ko Na rafet.
Na rafet.
Ça veut dire que non, wax dëgg Yàlla, gis nga dossier bii nii. Moom ak yeneen ak yeneen ak yeneen dossier yoo xamante ni jàll nañ fi te ñu métitlu ko. Ñoo yem kepp. Lii jaay doole mënu koo weesu. Nit woote ci émission ne la dinaa la def jigéen. Ci kilifa gu toll ne Cheikh Oumar Diagne nga wax ko loolu. Ana menace ak insulte bu raw loolu?
Est-ce que mënuñ ko dugal ci injure?
Menace loolu, mais loolu menace la, bien sûr. Loolu mooy menace bi. Léegi ñu ne wax jooju noonu jël nañ ko ba léegi Cheikh Oumar Diagne moom moo tooñ, dañ koy yóbbu kaso. Ba pare instruction. Maanaam dossier ba mën na fa def 6 mois.
6 mois.
Te kenn du ko woo wax ko.
Kenn du ko atte, kenn
Lii nga xamante ne nii, lii nii c'est facile de mënoon na nekk flagrant délit. Même bu nekkee ne dañ ko ciy téye sax te du yoon. Même bu nekkoon dañ ko ciy téye te du yoon. Mais neex naa atte jeudi prochain ñu atte ko. Parce que benn émission la boo xamante ni li ñu waxante ñoom ñaar génnul 2 minutes. Ñu même bu jaree confrontation ñu teg leen. Très rapidement dossier bi ñu réglé ko. Mais bu ñu demee ba di koy jël di ko yóbbu en instruction, mooy li ma wax sànq, dañu profité ci dañu ne sax Cheikh Oumar jógal dëggal Djibril Wade jógal porté ji plainte.
Merci.
Jógal porté ji plainte, ñu am fu ñu sukkandiku pour mën ko denc. Parce que li mu daan wax moo leen neexul. C'est ça la vérité.
D'accord.